Min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy dugg ci beneen baxru bu am solo, bokk ba tey ci xafirul baa, mooy xasida yi mujjee baa. Mu bind ko itam ci baxru boo xam ne mbirul luñ ci bind lool, mooy li wax baxrul mutadaarak. Baxrul mutadaarak, mutadaarak baxru la boo xam ne bi nga xamee ne Xalil moom la Yàlla xamal xam-xamu arut ni ñu woyee. Bi mu génnee ay baxru ba gëstu ba àggal, dafa wax ne baxru de 15 la. Tale bam bañ naan wax axfas, axfas ne ko déedéet, 6 la, maanaam 16 la. Mooy baxru xabab. Xabab mooy ñukk, ñukk des na ko wax xabab, des na ko wax mutadaarak. Demee ne fas wuy ñukk ni muy dawee, ci loolu lañu inspiré woo xeetu woyin wu mel noonu. Fas wuy daw dawinu woyof te neex, koko kok koko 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 kok koko koko koko, mel noonu ci lañ tëggi baxru bi. Boo xoolee ni mu ko woyee da nga ko ciy gis: midaxi baharat wa midaxi baharat wa saat xababa li alin wazarin alan wahaba alamun xat sama wa hudaahu nama wa nadaahu hama faala nujaba wa Ahmadu man yatuhu basatat minanan adumat wa xadat xajaba. Ñaare booy teewlu fas yi ni ñu dawee ci tali bi, danga ciy yëg lu mel nii. Wa banat rutaban xat alat wa jalat dulamat wa xamat wa nafat taaba. Loolu yooyu baxru xabab mooy baxru ñukku, ñukku ñukku nu fas, ci lañ ko jële. Mu ne midax yi samay tagg baharat yéeme na, wa saat dox na xababan ci ñukku li alin jëm di aji kawe, wësërin di wéeruwaay, wahaba kook may na ni xalaa ay xewal. Mu ne yëkkati naa ay tagg yu yéeme, yëkkati naa ay tagg yu yéeme, tagg yoo xam ne dafa day dox di ñukk, day dox sawar jëm ci ku kawe, wéeruwaay bu mën a may ay xewal. Alamun di ab montagne bu kawe, xat sama boobu kawe na, waxu daahu ak jubam na ma yëkkatiku na, wana daahu ak tabam xama dottiku na, faala ba mu kawe nujaba ay tànneef. Mu ne day doj bu kawe kawe la de, montagne la boo xam ne daal ma nga ca kaw, doon bërëm njub buy gindi mbindéef yi, njub bu yëkkatiku. Mu ne itam ak tabam day dafay dottiku mel ne taw, loolu tax na mu tim sang sépp. Huwa kookee Ahmadu mooy Cheikh Ahmadu Bamba, man ka nga xam ne yaduhu ay loxoom basatat tàllalu na meneen ci xéewal azumat yooyu màgg na, waxadat ta mu xëy ajaban di kéemaan. Mu ne kooku boo ko bëggee xam de mooy Cheikh Ahmadu mi nga xam ne am loxoom dafa tàlli tàlli lool ci ay xéewal, di may rek fu mu toll, waaye nag di maye ma yu rëy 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 ba mujj sax li muy maye doon kéemaan. Ba banat mu tabax rutaban ay daraja, xat alal yooyu kawe na, wajarat ta màgg na, de xat alal yooyu kawe na, wajarat ta mu wuññu zuluman ay lëndëm, waxamat ta mu aar, wana fa ta mu daq taabat coona. Mu ne day moom di day tabax na ay sato, mooy tabax na ay nit ñu màgg yu am ay daraja yu màgg. Mu ne day te itam wuññu na ay lëndëm lëndëm yi réer, te mu aar ak njabootam, jële fi ab coona. Wa barat te sot na xalaman ay xalima, wa wachat te mu ñamal xebaran ay dënk, li la daa malikin ngir ngërëmul ab buur, anzala boobu wàcce na alkutuba téere. Mu ne day sot na ay xalima, daal di bind ay waare, bind ay xasida, bind ay tagg yu rafet rek ngir jëmmi Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo wàcce téere yi. Huwa moom day akramu moo gën a tedd, azamu moo gën a màgg, aqwamu moo gën a jub man ka nga xam ne xad hada gindi na bi ulumi ci xam-xam, waxawaatamu làq araba ay teggin. Neen sëriñ bi day mboolem way tedd yëpp moo ci gën a tedd, mboolem way màgg yi nga xam ne boo leen tudd ci màgg la leen di tudd, nee na moom mooy ka leen gën a màgg. Képp koo xam ne jàng na xam-xam ba am xam-xam, daal di yaru ba am ay teggin, njubam googu lu mu jub-jub Sëriñ Tuubaa gën a jub. Loolu bu ko ci baytu. Wala foo ñeel na ko chiyamun ay jikko an juman yu ay bidiw zuhara yu leer baharat yoo xam ne yéeme na, wazarat tamu gàccaal Zaharan ay tóortóor biru baa ci janji. Déedéet, maa ngi jël bayit bi sax. Foo moom day abadu moo gën a jaamu, azhadu moo gën a tëdd àdduna, abadu moo gën a sori min wasimin ci ay sikk. Bi ci moom de iftaxara la puukareew ala duba boroom xam-xam ya. Wala foo ñeel na ko chiamun ay jikkoo an juman yu ay bidiw zuhara yu leer baxarat yéeme na wa zarat tamu gàccaal zaharan ay tóortóor biru baa ci janj. Mu ne de sëriñ bi day moo gën a mën a jaamu Yàlla ci mi def yépp, moo gën a tëdd àdduna ci nit ñi, moo ci gën a sori ay sikk, te ci moom sax day ci la booy xam borom xam-xam yëpp di puukare woo. Mu ne am na ay jikko yu màgg yoo xam ne daa mel ni bidiw ci leer, waaye doon nag ay bidiw yu yéeme, leer rafet ba nga xam ne ay garabu fleur guy sax ci kaw jaan ji leer rafet noonu, dina jikko sëriñ bi moo gën a rafet. Wala ko ñeel na ko moom sëriñ bi himamun ay yitte wala himamun itte ju kawe, xalaat goo xam ne kawe na, zuxala bidiwu zuxal, wa bi nasrata ak bidiwu nasra. Xat xadi at goo xam ne kawe na bi saba ci ak màgg wala bi siba. Daa wax ne day sëriñ bi de am na yitte ju kawe yoo xam ne moo féete kaw bidiwu zuxal ak bidiwu nasrata. Waaw, maanaam yitte ju kawe kawe daal joo xam ne féete na kaw, maanaam bu doon du ñu mën a jàkkaar lool da nga naan yitte la joo xam ne day bidiw yi lay riisol te sut na leen, mooy bidiwu zuxal ak bidiwu nasrata. Warisa dund na alxulafaawu way wuute yonent bi, wa hadaata mu gindi alxunafaa way sellal ya, wa alaata mu kawe ashurafa shérif ya, faxtawa mu laax arutaba ay teggin. Mooy sëriñ bi dondu na way wuute yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na it mboolem way sellal yi daa jaamu Yàlla te setti woon ko ñëpp gindi na leen. Ci loolu ci def ci la rawee shérif yi, ci la amee ay daraja itam. Ajaban maa ngi yéem bikkam yin jàmbar nafaa goog dàq na dafa ay noonam. Wala fu ñeel na ko an mulun ay paaraam ax jaran yoo xam ne gàccal na zuxba ay niir. Mu ne maa ngi yéem jàmbaar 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 ju jàmbare boo xam ne xeex naa ak noonam ba dàq leen. Takat nee na baaraamam yi day ak taba ngi ci goo xam ne moo raw aw niir wuy dotti ko ci ndox. Xat xawaa làq na xikaman ay xam-xam maa laxaa dët mu koy ñeel xiyamun ay natukaay bu bi xaata ci yooyu xasahu la ko jagleel man nga xam ne jasaba ñod na la ko ñeel ko. Mooy sëriñ bi day am na ay xikam, ay wax yu am solo yoo xam ne kenn mënu ko natt, kenn mënu ko xayma, te loolu kat Yàlla mi ko ñoddi ci boppam moom moo ko jagleel. Yàlla mi ko ñoddi ci boppam moom moo ko jagleel. Sayyidun di ab sang, sanadun di wéeruwaay, asadun di gaynde, faradun di kenn, alamun di doj, alamun di géej, sabxu jiitoom kutiba bi def na ko, sabxu ak jiitoom kutiba bi def na ko. Mu ne day boole na juróom-ñaar yi de. Nee na ab sang la, nee na wéeruwaay la, wax ne ku wéeru ci moom mucc. Nee na sëriñ bi gaynde la. Gaynde boo gisee ñu koy misaal mooy gaynde, dañoo wax ne gaynde ak segg, segg ëpp doole. Borom xam-xam yi xam àll bi dañuy wax ne segg moom mooy rab bi ëpp doole ci àll bi. Waaye li tax gaynde doon buur nga xam ne moom lañ jiital ci rab yëpp mooy gaynde bu xasee bay songu du xool ndax njàmbaar, du xool ndax ay lor nga jëm déet, moom day songu rek. Waaw, mu daal lor ji mën na ëpp njëriñ li, waaye njëriñ li lay xool ba waaw ba songu. Bu dee segg nag bu ko wëree ne lii moom bu ci songee du ci génn te daw, waaye gaynde moom du daw. Segg fi ne bu ko ay nag Yàlla wëree day daw, waaye bu dee gaynde nag day nekk seen biir. Am na gaynde yu bari yoo xam ne ci loolu lañu faatoo. Njàmbaar googu nag tax na nga xam ne mooy ne day mel ni ko am wakiilu ci Yàlla. Loolu tax ñu ko melale góor Yàlla yi. Mu ne faradun kenn la, alamun ku siiw la, mooy ku kawe la, alamun géej la ci xam-xam, koo xam ne Yàlla moo bind ne moo jiitu mi def yëpp. Mooy ni ma ko waxee, kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba hadihi al xuruuf Qaddamahu rabbuhu ala jamiil alamina. Yàlla bind na ne day ki bind araf yi maa ko jël ci kanam mbindeef yépp. Mu ne malikun buur la malaka boo xam ne moom na al-uzama way kawe ya bi hudan ci jub. Waxadaata mu mujj samaran di ku ñu jublu ci ay ajo xarxadaa gindi na atulaba way sàkku yi ak jub. Mu ne day buur la, buur la, waaye nag buur la boo xam ne du buur bu yilifi baadoo la, waaye buur bu yilifi buur la. Xam nga buur bu yilif ay baadoo la moom xamee na ko, waaye nag buur bu yilif ay buur te nag ci njub la leen yilife. Nee na kilifa la koo xam ne day comme aju ci moom ngay jëm si, te ku ñëw ci moom rek moom la fa say aju na say aju di fajoo. Xusamoon di ko bëri yiw, faqruhu koo xam ne ndamam xanaa la kawe na, wala hu ñeen la ko xadamun ndëggu xanaa la goo xam ne féete na kaw raqaban nujaba doqi góor Yàlla yi. Nee na sëriñ bi ku bëri yiw la, ku bëri yiw koo xam ne yu bëri bëri ci moom ci aw yiw ko fekk ci moom. Mu ne day ku bëri ndam la itam. Sëriñ Tuubaa dafa neex a waxtaane ndax jaloore ji daa bëri ndam. Mu ne ndëggoom di day suñ borom teg na ko ci kaw doqi mboolem góor Yàlla yi, mboolem tànne fi rek suñ borom teg na ko seen kaw moom sëriñ bi. Fa alayhi Yàlla nekk ci moom rida malikin ngërëmul buur mukk mbir liñ koy ji mottali abadan ba faaw bi xudaw ci jubam li ma ñel la nga xam ne waxaaba mi ne ko. Mu ne Yàlla ko Yàlla doole gërëm, ngërëm loo xam dana mottali jub gi nga xam ne indaale na ko moom sëriñ bi. Yàlla ko Yàlla doole gërëm te dolli ko leeralal aw yoonam. Xam naa ñu dool ci gën a xasida gi mooy mi ngi tàmbale ci ayaa xayra mixsaanin ala kaabuhu kaaba wa xassaana naydan wa huwa bil ayni lam yaba alasta alladi baaha bihi llahu xisbahu alkiram fa asga xisbahu zalika alxisba. Xasida gi daa neex lool te yéeme, nañ ko bàyyi ba suba incha allah. Am kon ñu tegale ko ci, waaye lim làmbu ceemaana daa bari. Ndeysaan, tabaarkalla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.